Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñëw fii nag, fii ci Zac Mbao, cité enseignant, di dalal suñu benn gan, suñu kilifa, suñu xarit, koo xam ne ndaanaan la ci ñun, di tàggatu Sidna Mohamed, muy Hadj Demba Mbaye. Ñu ñëw di ko ziar si, di ko jox wàccuwaayam, di ko bàyyi rek mu nuyoo ñëw. Hadj Demba, ñu ngi lay ziar, di la laaj tey na ngay nuyoo askan bi.
Mahabbatu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana aariya. Falamma danawna min sana albarri wanjala lana sitr hatta zala min wujdi ma biya. ودين الرسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين ساميا هو دوهة العظمى يظل بذلي أنت الأحمد يمن بلا من وينفي المعاصي من منصور نينا والمنتهى مدا وفخرا وسوددا والمرتجى يوما يسيب النواسيا. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi ziar mboolem kuy soppe yent Yàlla Muhammad si seen site bi nga xam ne mooy Diagne TV. Tabarakallahu, nuyu ki nga xam ne mooy def présentation émission bi di Alxaaji Ablaye Samb, suñu mag, suñu kilifa, ñu ngi koy ziar, di la jox sa wàccuwaay laay, di nuyu mboolem kuy soppe yent Yàlla Muhammad.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon rek nuyoo bi am na solo, Hadj Demba. Kon xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek, di la laaj léegi. Li ñu leen njëkk a laaj mooy kan suñu doon wax tey, suñu bëggoon a xam Hadj Demba, kan la ñuy wax, lan nga ñuy wax, kan mooy Demba Mbaye?
Waaw, tabarakallahu, Hadj Demba de moom benn as jaam bu doye di la rek, bu xeebu lool, tabarakallahu, juddoo ci ñaari gor yu baax, tabarakallahu, màgg ba ñëw Zac Mbao, Yàlla def ñu jàng fi alquran suñu sëriñ imam Mor Cissé jiite suñu àll wa daal. Mën naa ne ci moom la gën a wére, gën a dëgër lool, ba as tuut lu ñu mën ci am alquran ñu mën ko ci, tabarakallahu. Nekk ci daayira tamit di nab nabi, tabarakallahu, di ànd ak moom ba tey Yàlla def fii ñu egsi daal, ñu egsi fi. Dem daal as jaam bu doya di la.
Macha Allah. Tey suñu doon laajte Demba tey, maanaam tey jaar-jaaram, cursus scolaire am, nan la fi demee?
Waaw. Waaw, tabarakallahu, jàng nañ école, dugg dem ba CM2, daal di am suñu entrée en sixième, après def sixième secondaire ba cinquième, wala ñu bàyyee jàng, tabarakallahu. Suñu cycle defe naa ci wàllu école daal foofu la yam.
Macha Allah. Tey bu ñu bëggoon a xam tey Demba, dañ naan tey Demba lan moo ko dugal ci tagg yonent bi?
Waaw, tagg yonent bi moom, tabarakallahu, li ñu ci dugal mooy shawfa. Li ñu ci dugal mooy shawfa boo xam ne bëgg ko ak Yàlla def ñu war a tagg yonent bi rek di ko def, ndax gëm nañ yonent bi moo ñu boole ci boppam, ndax du maam wala lenn lu ñu doon loo xam ne ndono la ci tagg yonent bi, mais amaana yonent bee ñu tànnal boppam, tabarakallahu. Ñu nekk ci en 2007 di jàng Taysiir, ñoom falaa bu ni ko booy tàmbalee rek yenn xasida yi ngay jàng, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba tabarakallahu Yàlla dogal ñu egsi fii ñu egsi.
Tey suñu doon laajte Demba kañ la tàmbali tagg yonent bi?
Waaw, mën naa ne nag su ma juumul en 2007 la wala 2008, ndax yow mii si ñu njëkk a tette si nga bokk, tabarakallahu. Ñu daan ànd ak yow boo jàngee Taysiir ba pare jox ñu ñu woy benn woy buñ ñaan ndeysaan la ca maam satu koy jël. Defe naa 2007 2008 la ñu tàmbale bokk ci daayira bi wa Taqwa, ñoo fekk la si ngay suñu mag, nga yaatal ñu, tabarakallahu, ba tey affaire yi yaatu.
Macha Allah, na ko teema kii bi am na solo. Xam naa kon dañuy def rek dem seeti régi ñaam kenn ku ñëwoon koo xam ne am na lu mu seede ci yow, ñi leen xool ko ñëwaat kon.
Di kontaan rek nga xam ne tey Demba Mbaye moo ay muy sama mag, ñu bokk benn pap, di mag ju bari yërmande, mag joo xam ne yemale na ñëpp, magu diine. Mag Demba nekk na nit ku oyof, ku am diine, ku Am lislaam, taalibe Cheikh bu baax a baax a baax, bëgg ñëpp nag, am gis-gis ñëpp.
Ah, macha Allah, tabarakallah. Kon Demba, yaa ko dégg. Dégg nga léegi ki doon def témoignage di seede ci yow lu am solo, muy soxna Mami. Waaw, kon léegi loolu tey kooku tey lan nga ñuy wax ci moom tey?
Ah, tabarakallah, mu doon témoignage bu ma neex lool, ndax sama rakk la, ñoo bokk benn baay, waaye dama jàpp ne ñoo bokk ndey ak baay. Muy rakk ju baax, may profité di nuyu waa këram yépp, magam yeeg rakkam yeeg ak way juróom, ni ko ñaanal soxna Mami, Yàlla sàmm ko, Yàlla taxaw ko, Yàlla jubóole ko borom këram. Vraiment man samay doomu baay yépp samay xarit lañ. Vraiment lii mu def rëy na lool. Waaw, maa ngi koy ñaanal daal, maa ngi koy ñaanal Yàlla taxaw ko bu baax a baax. Mbay seen ak Alassane sama xarit bi.
Macha Allah, am na solo, am na solo trop. Tey bu ñu lay laaj démb, nan nga dundee tey ak waa kër gi ak am di jaam yi? Xam nga tagg yonent bi dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Ku nekk ngay jànkute, ku nekk ngay saafunteel, njaboot geeg mbokk yi ñëpp lay jege. Nan ngay dundee ak ñoom tey?
Waaw, dundu taalibe rek. Xam nga Ablaye, ñun mënuñu weesu lu dul taalibe, ndax suñu sëriñ Sidi Xaaji Malik loolu la jàngal njabootam. Moo tax ak lu ñu Yàlla mën a defal ci tagg yonent bi rek, dañuy wàccaat suñu bopp, dund ak njaboot gi, bokk ak ñoom, maase ak ñoom, tabaarakallaa. Donte des fois du ñàkk ay rëkk-rëkk, des fois du ñàkk nit bañ la comprendre, waaye yow yaay wàccee sa bopp rek. Waaw, tabaarakallaahu, du ko defee kenn ku ne rek, muy soppe yi, di mbokk yi, di am di jàmm yi, kenn ku ne la nga war a jëflanteel moom rek nga jëflante ko moom ci jëflante bu rafet, ndax yëg-yëg rek moo am solo, ndax nit ku la sopp soxlawul ci yow dara lu dul nga yëg ko. Waaw, kon ñun loolu rek lañu am pour delloowaat leen yëg-yëg boobu, ndax tabaarakallaahu koo xam ne ci barke yonent bi mu gis la sopp la, amaana bu doon suñu jëmm ji rek duñ ñu sopp, waaye ngir yonent Yàlla Muhammad moo tax ñu sopp ñu. Barke Seydil Xaaji Malik moo tax mënuñu lu dul di leen delloo yëg boobu.
Ndax yomb na ak tagg yonent bi ni nga gis nit ñi, nga xam ne da ngay gis nit ku sopp ko, léeg-léeg nga ne sax ba mel ne ku ci tàggoo sa sago, ndax amaana am nga li ngay yëg ci moom. Nan loolu noo ko gisee?
Waaw, yombul, ndax li may wax rek, shawxa moo rëy, cofeel dafa metti. Li sëriñ Cheikh wax, cofeel lu metti la. Nit ki boo ko soppee doo am ci moom demi mesure, kazalika tamit boo ko noonoo. Moo tax suñu soppee yi amuñu ci ñoom, amuñu seen fay, ndax koo xam ne amu ci yow sago ngir Yàlla ak yonent bi ngay tagg, loo mën def lu dul bégal ko rek danga koy jéem. Moo tax lu ñu mën rek ci jox leen suñu temps, may leen suñu yitte, ndax amuñu lu dul loolu ci ñun, yëg-yëg boobu su ko defee ñu dal di leen koy delloo.
Macha Allah, macha Allah. Kon am na solo, kàddu yi am na solo. Demba, bu ñu doon laajte tey jii, nan nga gisee tey jii wàllu tant yonent bi, tant yi ak tàggatu yonent bi nga xam ne jamono ji bëri nañ, ndaw ñu ñëpp ñu ngi tagg yonent bi, nan nga koy dundee ci tant yi? Ndax boo demee ci tant yi léeg-léeg doo ci gis mu maanaam du demee ni mu mel ne ay firaangare ci am wala yi demee noonu, doo toog faral di seetlu ci tant yi?
Waaw, tabaarakallaahu, lu am solo. Def naa loolu moom fépp la am ci àdduna, waaye dafa ne yonent bi dafa yaatu, géej la, kenn ku ne mën nga seet tànk naan te doo yàqal sa morom. Naa li may conseiller sama morom laay conseiller sama bopp, di ko wax ñëpp rek, jeune génération gi nga xam ne jub nañ jublu yonent Yàlla Muhammad di ko tagg, mu doon fierté bu rëy ci lislaam, ndax jeunes yi léegi boo xoolee dañu bëgg diine. Waaw, dañu bëgg diine, ñu ngi nekk ci tànt yi, daanaka ñoo ci ëpp. Tabaarakallaahu, xanaa di wax rek ne ñun ñëpp yonent bi moo ñu njaboote, kon kenn ku ne def naa ne sa wërsëg sa moroom mënu la koo xañ. Kon rafetal rek moo am, ndax kuy tagg yonent bi waroo iñaan, waroo soxor, waroo siis, waroo rëyu, ndax jikko yooyu yëpp sang bi ngay tagg nekkul ci moom. Kon yow boo koy tagg war na am njeexital yu mu def ci yow. Tabaarakallaahu, ndax roy suñu mag ñi rek, ku ci mel ne suñu baay Abdoulaye Baye, Baye dut kenn moom, suñu mag ñu baax ñi fi nekk, ñoom Sidi Ahmed, ñoom Alaaji Ngeen Baye Pape Malick, ñoom Sambu, ñu roy seen tànk, góorgóorlu ci xasida yi ba pare nangoo toppe. Ku ko def rek incha Allah rabbi, amaana li nga bëgg ëllëg ci tagg yonent bi di nga ko am. Tant yi nag dëgg Yàlla tabaarakallaahu dañuy kontaan, di ñaan muy gën a yokk, Ndax ñu gën a xam yonent Yàlla Muhammad, te lu bari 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 foofu lañ koy xamee. Dajale mbooloo bu dul jeex, ñu tagg yonent bi, ñi ñi seen xol féex, kontaan. Moom Oustaz Tafsir Abdourahmane Gueye, Oustaz Babam jóge fee, gën a bégalaat nit ñi, gën a waxaat nit ñi kan mooy yonent bi, jàngalaat jikko yonent bi, ñëw man cee roy, man cee teg suñu tànk, ni ko maam Seydi Hadji Malick waxee ca walay sanafun ala hubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtani. Def naa suñ ko defee rek, incha Allah, li ñu bëgg ci suñu wàllu diine, Yàlla dinañu ko defal.
Macha Allah, amati na solo Hadj Demba, yal na Yàlla taxaw la. Xam naa kon dañuy def rek demaat régie, wanaan la keneen ci ñun koo xam ne it ku la sopp la ak témoignage yi nga xam ne wane na ko ci yow it, ñu wane ko rek te ñëwaat.
Laajee si Baye Demba, dina yomb que du yomb. Xam nga wax moom yombul, surtout ci booy wax koo xam, booy wax ci koo xam ni moom Yàllaa ko baaxal ba pare. Ñu naan Olof Njaay, ñu naan ku ñëpp tufli nga tooy. Demba Mbaye di ba ñu xamante ça fait presque 13 ans woon, ndax ñooy xamante depuis 2013. Mu nekk ku baax, ku yaatu, ku oyof, bëgg nit.
Macha Allah, fa tabarakallah. Tey jii tey témoignage bi ñuy wane léegi, yaakaar naa kooku xam nga ko, muy soxna Codé Sarr. Soxna Codé moom it def na témoin gi, yaa ngi dégg li mu wax ci yow, kàddu yu rafet bi mu wax ci yow. Lan ngay wax ci moom?
Waaw, tabaarakallaahu, moom sama xarit la. Waa daayira bi yëpp samay xarit lañ. Mu doon ku baax. Xam naa li mu wax da ko waxaaleel mboolem waa daayira bi, ndax ñun ak ñoom Yàllaa ñu boole 2009 ba léegi ñu nekkandoo. Tabaarakallaahu, di leen nuyu de passage waa daayira Sopp Dabakh Babacar Sy, di leen ñaanal saa su ne sutura ak barke ci barke Seydina Muhammad. Ñuy doon nit yu baax, nit yu yaatu, nit yoo xam ne yu ma bëgg lool, bëgg sama ndam, bëgg sama sag. Tabaarakallaahu, kon nag moom Yàllaa ma booleeg moom, mu doon sama lépp. Tabaarakallaahu, ma koy ñaanal, di ñaanal mboolem waa daayira bi, di wax ne bëgg naa ci ñoom saa su ne, di kontaan ci ñoom, ndax amuma seen fay. Tabaarakallaahu, bu ñu demee bu bëgg Demba ba di ko yóbbu fu ne, ñoom ñooy base bi, ñoom ñoo yor doole bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla sàmm leen, Yàlla suturaal leen. Dëgg Yàlla samay lépp lañ.
Macha Allah, jërëjëf. Beneen bi ñu bëggoon laaj ci Hadj Demba mooy li xew léegi, muy tànt yonent bi. Xam nga léegi ku nekk lañ tagg yonent bi, waaye nekk na loo xam ne léeg-léeg nga dem ci ab tànt borom xam-xam dañ fay toog, ndax léeg-léeg du am, léeg-léeg ñu dugg maanaam ci bayit boo xam ne amaana yow nga am jafe-jafe ci bayit bi, maanaam ñu laaj wax bayit boo xam ne yow jàngoo ko, wala léeg-léeg nga am jafe-jafe ngir xam bayit bi, noo ko dundee?
Waaw, mooy li ma wax léegi sànq sama biir wax rek. Ñun ñuy ndaw te jug di tagg yonent bi, dañu war a jàng, ndax fala base bi ne. Mag ñi tabaarakallahu loolu lañ fi baax, parce que des fois nga dem ci tànt, jikko yëpp yemul. Benn ustaas soxla benn xasida, lu fekkee mënoo ko, mën naa am lu mu gàllankoor. Te damay wax ne doolay waykat wala bayra waykat mooy jàng, tabaarakallahu, comme ni ko suñu baay yi defee. Ñun ndaw ñi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, donte nit mënta mokkal lépp wala jeexal lépp, waaye tabaarakallahu nit loo yëngu rek war nga fexe ba góorgóorlu sa kéemtulaay kàttan ba tabaarakallahu lu ñu wax rek nga xam am loo ci xam tuuti, loo xam ne tabaarakallahu di nga ko mën a teg ci table bi pour mën a gunge ki nga xam ne mooy firikat bi, wala ki nga xam ne moo war a def waxtaan ci gàmm gi wala conférence bi wala takku.
Wat naa ne kenn du Seex Seydi Ahmad Tijaan.